Waaye xam naa ne ñu ngi ci yoon seetaan ci gërëm nag sama mag, sama xarit Alaaji Galo Ndiaye, noo ngi ko gërëm bu baax di ko sant. Jóg nañu, gaa yi jóg nañu, gaa yi jóg nañu. Maam Ngañ, demal.
Waa, jóg ñu doon nañ nga xamante moom mooy Raja bu Moustapha.
Maam Ngañ, demal.
Nga xool nga xamante ne moo ñëw en deuxième position mooy Ndigal présidentiel.
Mais si war na ko boo tey.
waaye Nga xamante ne Moom mooy Ania Aïcha ñëw na si kanam, mais ki nga xamante ne Moom mooy Rajax.
Rajab. ñaari jeeñ la ñu am tey.
Rajax ñëw na si kanam. Ania Aïcha, le numéro 10, le numéro 10 Ania Aïcha moo ñëw nga xamante ne mooy en deuxième position. Nga xool nga xamante ne léegi nag ki nga xamante ne moo ñëw si kanam mooy Ania Aïcha. Léegi seen naa Lawrado mu ñëw teel a pointé si Ndigal, daloon nañ ko si biir groupe bi. Ki nga xamante ne mooy Linguère Maguette mu ngi si groupe bi di jàpp, Linguère Diarra mu ngi si biir groupe bi di jàpp, El Capo mu ngi si biir groupe bi di jàpp, lépp ñu ngi si biir groupe bi di jàpp. Waaye ki nga xamante ne moo génn Laye Ndoye moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Awa Seye Degen Tanor.
Ania Aïssa moom Ania Aïssa moom moo daal di génn, waaye gis naa Altaay ñëw na pour remplacer ko.
Ma bàyyi la ak Ablaye Ndoye.
Lawrado mooy fi nga xamante ne troisième position, Ndigal quatrième. Ki nga xamante ne moom mooy El Capo féete na ci ligne bi, waaye ki nga xamante ne moom mooy Ania Aïcha moom moo génn ba léegi nii, nekk doomu 8 mois. Mame Moussé moom moo ko war. Altaay ñëw na deuxième position, Golore ñooy tourné tournal Touba bi.
Dëgg la maam, dëgg la Ablaye Ndoye ba léegi, Ablaye Ndoye ba léegi li nga wax mooy dëgg. Ay na Aïssa moom moo génn, ay taay lonk la doon nañ benn fas, ñoo ngi El Capo mu ngi si biir, di Liggéey Maguette moo ngi si biir, ak Bakary mu ngi si, nekk nañ benn fas ñoom ñëpp. Laye Ndoye dinaa Golore Couture Ablaye Ndoye.
Jërëjëf Ablaye Ndoye, ñi ngi jàpp, ñi ngi jàpp, ñi ngi jàpp, ñi ngi jàpp ba ñëw ci 200 mètres bi. Tourné nañu fi ñu rangale woon, jàkkaarloog ki nga xam ne mooy Mame Ngagne. Xale bi signalé na, xale bi signalé na. Mamad Dieng ñëw na ci kanam, Mamad Dieng ñëw na ci kanam ak le numéro 9 mi ngi jàpp, waaye Kase ñëwaat na tiim ko, ñu romb ñu pour jàkkaarloog Cité Senghor, tourné ci R100 ci Ablaye.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee, ki nga xamante moo nekk si kanam mooy Xaatim en deuxième position. Ñu seen fekk ki nga xamante moom mooy Ndigal mu lang ak ki nga xamante ne moom mooy Lawrado. Waaye ba tey ki nga génn mooy Xaatim, mu ngi nees tournal li nga xamante mooy case des tout-petits ba jockey bi ko war moom mooy Momadou Dieye en deuxième position. Ndigal moom moo fa nekk, seen naa ngi dawal ki nga xamante mooy Linguère Maguette mu ñëw troisième position. Ñu ngi ne laa diggu tàllal ba, waaye ba tey ki génn moom mooy Xaatim deuxième position, ki nga xamante moom mooy Linguère Maguette, Ndigal troisième position. Seen naa xaaj jeeñ bi ñëw troisième position, kooku daf may saf Zarak wala El Capo bu nga xamante ne
Xaatima ngi ci kanam Mame Ngagne, Xaatima ngi ci kanam Mame Ngagne. Alkapo ñëw na, Alkapo jaar na duubal aras, Alkapo jaar na duubal aras, jeeñ la bu ji bu ñeenti tànk doobu. Waaye tey ba tey Mamad Dieye ngi ci kanam, waaye Mame Ngagne tey nga gis rawante bu metti, tey nga gis awa rawa arrivé bu rëy.
El Capo ñëw na ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Xaatim, waaye Momadou Dieye avancé na ka mu daal di bañ. Xaatim doomu laa faafu la ak ki nga xamante ne moom mooy Tibotin deuxième position. El Capo moo fa nekk troisième position, Linguère moom moo fa nekk, Rajak moom moo nekk fi nga xamante ne moom mooy quatrième position. Maam Ngagne tourné nañ 200 mètres bi, El Capo ñëw na ci kaw ge dal na ci kaw Xaatim.
Laay El Capo dal na si kaw Xaatim, mu ngi si ligne. Ki nga xamante mooy El Capo moo nekk ci arage bi, El Capo ak ki nga xamante moom mooy Xaatim si 200 bi. Attention, attention les juges, attention les juges. Ah, diggante Xaatim ak ki nga xamante ne moom na am enquête comme numéro 2 mi nga xamante mooy Linguère Yacine Quatrième numéro 1 nekk Zarak.
Rawante bu metti. Rawante bu metti diggante Alkapo ak ci.